Sëriñ Mamor yaag Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Xaadim Samb ak Sëriñ Moustapha Kan, ñu ngi leen di nuyu bu baax ak jànkati xasida yi fi nekk yépp, ci turu suñu kilifa ci soxna Marietu Bousso mi nga xam ni moom mooy doom ju mag ju Sëriñ Moussa Bousso ak soxna Mareema, ñu koy wax soxna Ndey, ak suñu gane Daaru Salaam yi nga xam ni soxna Ndey mii kañ ko tudde di soxna Mareema ci seen maam, moom la fi Seex Anta indi woon ba mu jur suñu wayjur, ba mu am fi suñu wayjur. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen ndokkeel bu baax itam ci bis bu màgg bi nga xam ni lu màgg ci yoonu murit la. Sëriñ Mbàkke nag, diggam ak Sëriñ Tuubaa, lii firnde la ci lenn ci li ñu seqoon ñoom ñaar, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni genn bëgg rek la amoon, muy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bi muy génn Tuubaa gi, ñu bari jaaxal na leen, ndax li mu bëggoon lépp dañoo jàppoon ni mën na fee am. Te la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali, dafa wax ni dafa mel ni li ñu fi bëggoon a def léegi mënatu fee am, ndax xumbaayu dëkk bi. Ma ni cey bu fi ñëwoon tey, mu ni xumbaayu dëkk bi ba ñi ñuy tarbiya bëgguñu, bëggatuma ñu jaxasoo ak ñi nga xam ni ndox meek ñax mee leen fi indi, ndax da daan def dëkk bu am ndox te bari ñax, nit ñi daw jëm fa. Mu ni kon maa ngi dem Jolof, daa di dem bàyyi fi Sëriñ Mbàkke. Waaye ba mu demee Jolof, ku ne xam na ni defu fa 4 weer, bu juróomeel ba ci la Yàlla dogal lim dogal, dellusiwaat na fi yoon wu gàtt. Waaye daf ni dem na sëñ Mbàkke Buso la doon jaale si sëriñ bu soobe fii la joxoon rendez-vous mag ñépp, ba ñépp ñëw toog di ko xaar. Mu jekki-jekki yónnee. Bi mu ñëwee ba ci fi ñuy wax guy yu sew, ñu koy wax kàdd bàlloo ji, fa la yebale ay ndaw ci sëñ Mbàkke ni ko na dem ndaam xaar ko sëñ Ndaam Abdourahman, ndax suñ borom xamal na ko ni ko Tuubaa kat dangaa jaayanti woon ni doo fa ñëwaat. Nga xam ni noon bi muy tolloog sax fii di tolloog dëkk bi di romb, dafa jël kaalaam pour ko ci ay bëtam ni dëkk bi dama jaayante sama borom ni dootuma fii dellusiwaat feek liggéeyuma liggéey bam noppi. Noonu la rombe dem fekk fa sëñ Mbàkke Buso, jaale ko ak njabootam, njaboot sëñ Buso bi gépp, delluwaat. Diir bu gàtt la fa toog, lii xew-xew. Waaye bam demee tam ba àgg ca liggéey ba, lii ma tiim bokk na ci leetar yi nga xam ne bind na ko sëñ Mbàkke Buso. Njëlbeen gi buñ ko waxee mu mën a yóbbaale yu bare bari la, waaye ngir xataayu waxtu wi dafa wax ni: fa minni ila man maala xalbi li luqiyaahu xalili anisi man radina sajayaahu. Mu ni man Xaadimu Rasul maa bind leetar bii, mi ngi bàyyi ko ci man, maa ngi ko joyal itam jëmale ko ci koo xam ni sama xol daal mënu koo muñ, jamono bu ne sama xol day jeng jëm ci moom ngir rek bëgg a dajawaat ak moom. Ñu ni kii ku muy wax? Mu ni xalili, sama xarit, anisi, koo xam ne moo ma daan wettali, ndax sëñ Mbàkke Buso rek lañ xam ci ko Sëriñ Tuubaa tëjoog moom 9 weer ngir rek def ci moom li mu def ci moom. Man radina sajaayaahu, mu ni koo xam ni xool naa ko ba xool ko ba doyal sëkk ci moom, gërëm ko ci fànn yépp. Mu bëgg mu gën a leer, mu ni: wa baadu fa inni yabna xaali wa ammati udimu alladi qad kunta tarju wa tardaahu. Mu tënk lépp foofu ci bayit boobu, mu wax ni ko bu li weesoo, yow sama doomu nijaay tey sama doomu bàjjan, ndax loolu am na ku ma ko laaj ni ma nu ñu bokke. Ma ne ko nii maam Jaara nekkee wayjur ci Seexul Xadim, noonu la maam Faati Balla nekkee wayjur sëñ Mbàkke Buso. Maam Faati Balla, maam Balla jur ko, jur maam Mor Anta Sali. Nii tam noonu tam la sëriñ Busoobe ak maam Jaara bokk liñ bokk. Mu ni ko wa baadu yab na ammi wa xaalati, wala boog yab na boobu beneen bala bi mu koy jox itlaax ci biir yoonu murit, lu ko ci neex def, mooy wa baadu yab na amati wa xaali fusta, wa baadu Fusta bil idxaali wal ixraaji. Waaye fii tam mu ne ko udiimu alladi xad kunta tarju wa tardaahu, na sa xel dal, fii ma nekk ci Gabon maa ngi ci jàmm, li nga bëggoon ci man te yaakaaroon ko ci man itam ci loolu rek laa nekk. Kon loolu sëñ Mamor cër fi la mën a yem ci nit. Mu nekk nag jëmm joo xam ni murit yépp ñoo ko gërëm, waaye muriti gànnaar ñoo ko xam. Am na ci ñoom ku ñuy wax Ahmad Ibnu Hanbal, di boroom xam-xam bu dëkkoon Mauritanie. Bis bii tey di bisu aj gi, bi ñibbisee ba dellu si, bi mu koy ndokkeel daf ni ko: Sëñ Mbàkke Buso dey xat qaama muhtasiban lillahi mumtasilan amral ilahi bi hajjil bayti lil bashari hatta ata harama arrahmani kaabatahu wa taafa ma shaa bayna alhijri walxajari wa zaara ahmada xayra alxalqi xaatibatan wa mahbatal waxyi bil ayaati wa suwari. Mu ni sëñ Mbàkke Buso ajam gii gu Yàlla nungu la, ndax yéene moo rëyoon ngir jëmmi sunu boroom ak taxawee te matal li nga xam ni moom la sëriñam ba bëggoon di Seexul Xadim radiyallahu anhu, ànd ko ñim ko àndal ñëpp. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu représenté waajuram ngir doom moo gën a yey ci ajal baayam. Noonu tam la maam Seex Anta jëlee responsabilité taxaw yoon wi lépp ba lépp mat, ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Ne noonu la ko sëñ Mbàkke Buso defe ba àgg ca Kaaba ga, def li waay ju ne di war a def ku aji di diggante xijru Ismaila ak xajarul aswad, def fa lañ fa war a def lépp, siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi wax yu bi daan wàcc ak laay ak saar yi. Kon bis bi bis la boo xam ni dafa nekk ci diggante maam Seex Anta ak sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Touba ak sëriñ Fàllu Mbàkke. Te sëriñ Touba bi mu dëkkee fii Touba def na fi 7 at yoo xam ni génn ko ba lépp fekk ko fi, ba dëkk bi fees dell ci anam yépp. Boobee amoon na jamono mu waaj ba jekk ba takki bagaasam, wax ko sëñ Mbàkke Buso ni ko waajal ñu dem Màkka. Am na naar yoo xam ni tam yabaloon, njëkkoon na leen a yabal bañ dem siyaare ji. Am ñoo xam ni tam joxoon na leen ndigal ngir ñu waaj ñëw ànd ak moom ci yoon boobu. Moom noonu la ko programmé woon. Ba naar yi dem, am na ci koo xam ne dem na bay waaji Mauritanie, bi muy ñëwaat la fekk liy xew-xew. Moo tax 7 at yooyu bi mu jàllee, nga xam booba diggaale wut ak tubaab yi lu may jàmm, même bi muy sanc Jolof jàmm rek lañ séq. Ku ne xam ne histoire bi ni mu demee, sëñ Fàlloo ko nettaleel boppam, loolu amut luñ ci waxaat ci li waral mbir mi. Waaye ba mu fa demee toog diir bu gàtt ci la loolu xew, ba kenn waxatul ay ajak yooyu ñu ñuy def ba jot ci moom ak nu ñuy def ba mucc. Noonu la ko sëñ Mbàkke Buso toppe juróom-ñeenti nit ñi ko dar ba mu àgg Ndar ci la bokk. Moo ko gunge ba ci bureau gouverneur. Waaw, bind leetar, bind ak xasida gu gudd jox ko gouverneur, ni nañ ko jox gouverneur te tekkil ko ko: Xullil amiri wala turhibka haybatuhu innal mahabata xadlal adli xidnal adli wasadali. Wax ko ci lu baree bari ni ko buur de liñ baaxoo woon mooy jub ak mbaax ak lewet ak dimbale nit ñi, waaye buur daal baaxoo wut di tooñ. Waaw, maandu lañ ko xamee woon. Ñii nag xamuñ lu may bay ak yar ak jàngale, luñ leen waxal rek dañ leen ko tuumaal. Waaw, te nag kii tuumaal nit warta mën a nekk seedeem, atte bi jubut. Waaw, tubaab bi nunguwuñ ko woon a jox loolu, ndax tubaab bi moom dañ ko poussé woon ci kaw sëñ bi ba mu ëpp, ba mu ëpp, ba nga xam ne mënutoon a ñime. Waaye bi sëñ bi déparé lañ ko doog a jox leetar bi mu déparé ba jëm Gabon, mu ne lii de su ma ko teeloon a gis dinañ toogaat waxtaan. Waaw, ndax xaw ma woon ni am na ñu mel nii ñum àndal. Waaw, ndax moom dañ ni ko woon boo yeexee ñoom seen bopp sax dañuy buur jëm ci kaw, ndax lu mu leen wax mu def, ñu def ko. Ci loolu nag ci la sëñ bi jaar fi mu jaar yépp ba dellu siwaat, ñu téye ko rek. Waaw, wa huwa allazi iixa jismi an ziyaaratihi. Waaw, fu mu toll xolam mu naa lakin qalbi kal jismi sawaar, lisaani kal qalbi zawaaru. Waaw, duma fa jóg, sama làmmiñ a ngi siyaare, sama xol a ngi siyaare, jamono bu ne maa ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag moo tax ñu xam ni sëñ Mbàkke Buso bi mu fi biñ gisatul sëñ bi daf ni Sëñ bi de bu doon ni da doon wut 100%, am na 97%. Ñett a ko dese. Ñett yi mooy dafa bëggoon dem Màkk, Yàlla dogalu ko. Bëggoon na tam jumaa ji ñu tabax ko, Yàlla dogalagu ko. Waajaloon na xaalis bi, waajaloon na lu baree bari li mu war a àndal. Mu ni bëggoon na lool itam ñu tabaxal ko université, ba jëndoon na téere yi. Moo tax Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye loolu moom, Sëriñ Mbàkke Bousso moo génne document bi mu ko bindloo woon, teg ko, ñu commencé di ko réaliser par benn ba egsi tey fii ñu egsi. Loolu nag moo indi aj gi ñu njëkke ko. Aj gi biñ demee ba ñëw, bis ba ñëwoon mooy bis bii ñuy màggal tey. Waaw, 16 fan ci weeru Muharram mooy bis bu Tamxarit, bu dellusee mooy bisu màggalu Sëñ Mbàkke Bousso.
Biir aj gi, lan nga ma ci mën a wax lu Sëñ Mbàkke Bousso def loo xam ne jaloore la yoo xam ne duñ ko, dinañ ci mën a barkeel?
Waaw, loolu lu bari la, waaye Li ci gën a am solo mooy li mu diggaale ak Sëñ Fàllu Mbàkke te ñëpp xam ko.
Loolu ci, waaw.
Ndax sëriñ bi dañu ko woon, ndax sëriñ bi dafa doon waxtaan ak moom lu bari lool, ni ko dinañ ànd dem Màkka, te buñ demee dinañ réeroo bu ñuy def tawaaf Kaaba gi, waaye suñu réeroo na nga ñëw maqaama Ibrahima fekk ma fa. Ni ngay xamee ni man la, da nga dégg sama kàddu may jàng xasida sàngam ba àgg barab sàngam. Bañ demee tam ginnaaw sëñ bi, Sëñ Fàlloo tam booba bari woon na lu mu doon feeñal ci ay kimtaan. Waaye bañ demee ñu réeroog moom, bi ñu réeroog moom itam ñu koy seet di ko seet ba xelam ni yar ci li ko sëñ bi waxoon, mu ni xaaral ma xool ba xam, mu dem rek fekk ko fa. Mu jub ko, Sëñ Fàllu joxoñ ko ni ko maa ko waxoon, maa ko def, maa ngi nii, maay Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Mbàkke xolam sedd, mu xam ni sëñ bi jógu fi. Moo tax loolu mënees na koo jàpp ci lenn ci ay xarbaax ak yu baree bari nag, barab yu bari yoo xam ne jaar nañ fa ba mu amee naa table ñu wane ko, lu baree bari loo xam ni xew na ci. Waaye liñ mën a cee jàpp itam mooy diirub liñ fiy jóge ba ni ñuy dikkee, commandant de bord yi nga xam ne ñoo doon yor bateau yi ñuy dugg yépp dañoo mujj yéemu ci moom, ba bu ñu amee ak jaaxle guddi ci yenn waxtu yi moom la ñuy woo ngir mu gindi leen ci biddiw yi. Waaw, wan leen yoon bi ñuy jaar.
Moo mujj doon GPS.
Moo ko mujj doon. Waaw, te waxtu yépp la koy def nag, moo xam waxtu julli wu jot dina fexe ba tracé leen ni nii la ñu war a jublu julli. Waaw, mu nekkoon jëmm joo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko fàggul boppam, waajalal ko boppam, defal ko ay ngëneeli boppam yoo xam ne bu ñu fi doon wax fii ba suba du jeex. Ñu koy ñaanal nag sunu Borom mu yokk ay maqaamaam te barkeelal xalifaam bii fi ne di Sëriñ Omar mi nga xam ni moom itam dafa ñëw rek def ni turandoom. Waaw, def ni turandoom mooy Omar ibnul Xattaab. Ku ne xam na révélation yi mu indi ci diiney lislaam. Moom itam noonu la def, penc mi yëpp ak dëkk bi yëpp defar na ko ba mu ni boy. Kon nag moom itam Yàlla na fi yàgg.
Amiin, amiin.
Ñu yàgg ànd ak moom màggal gi. Di leen sant bu baax nag, di sant Alaaji Mbàkki yu fay, ndax ni ma la ko waxee woon keroog rek, moom dafa bëgg Sëriñ Tuubaa ba lu ci laal xam na lépp. Waaw, lu ci ne xam na poids bi nu mu toll, di ci jëfandiku, te bàyyi xel lool nag Sëñ Mbàkke Buso ak njabootam. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko teg ci seen loxo ak Sëñ Seex Awa Balla Sàmb ak mboolem rek waa télé ba, bàyyiwuñ kenn. Gisuma nag Pape Cheikh Bay tey. Waaw, waaw, daa daw, waaw. Kon nag mbir mi mi ngi noonu. Waaw, Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax. Yàlla ñu ko teewe at yu bari, te balaa ñu fiy ñëwaat, Yàlla na Yàlla faj aaju yëpp, saafara jàngoro yi, yokk xéewal yi. Jërë ngeen jëf. Tubaarkàlla.